Dina yomb.
Non, dama ne loolu dafa am ñaari xeex, juridique ak politique. Man, j'interpelle la conscience de ceux qui avaient enlevé à Khalifa ses droits. Bu fekkee ñoom bañ koy def, xam nañ ne, parce que aussi Sénégal lañ nekk, on a toujours des informations, dañuy xam lu xew. Conseil constitutionnel dañuy fanaan toute une nuit pour invalider candidature Khalifa Sall, toute une nuit. Amoon na coow, amoon na werante. Donc bu ñu def ko, xam ne kii am na ay droit am, nañ ko delloo ay droit am.
D'accord, laaj bi jar a samp daal, Fatou wax na ko, mooy ba xam dina yomb. Dinañ ci ñëw, dinañ am occasion bi, mais sans que Moutala da ko évoqué, Moussa, muy question de l'immigration, ndax li ñu desee ci waxtu bareetul. Ñu gis ne Sénégal li mu ci fàttali ci ay doomam sax, mbas mi rayu ko. Alors ñu gis ne itam vraiment bu nekkul mouvement citoyen yi, kilifa diine yeeg yooyu, way politique yi am nañu ci àdduwaay rare la ñuy gis ñoom ñu def ko yitte ba ci sax am nañu ne gouvernement bi ñoom ba léegi communiqué gul ci loolee. Naka nga ko jàngatee?
Gis nga, loolu dafa tiis lool lool lool. Wax nga ko sànq, moo gën a graaw mbas mi. Man sama wàllu bopp daf ma pene. Gis nga, lu bees 2006 amoon na fi. Man mii 2006 def naa ci étude, ma ci doon liggéey ak benn organisme sur l'immigration clandestine en 2006. Mais ba mu fëlee bees, ñu ngi Frontex, ñu delloo xale yi, wàcce leen Saint-Louis, jox 10 000 francs ak sandwich. Alxaalis boobu ba léegi kenn xamul fu mu dugg. Mais li am nii tey, mënuma comprendre sérieusement état du Sénégal jëlu ko à bras le corps, dem toog, président toog def discours à la nation, wax ak Sénégalais yi. Parce que lii moo drame bi moo à part le Joola, lii moo fi gën a am te Joola accident la woon. Mais bii c'est voulu, dañuy dem parce que xam nañu dañuy jël gaal pour dem, xam nañu mën nañ yegg comme nañu bañ yegg.
Ñu ci bari gis nañu ne ay nappkat lañu.
Waaw.
Li ñuy dut baaraam tuuma mooy gisatuñu jën ci waaxi Sénégal yi. Ca noone ñu ngi itam wax accord de pêche yi nga xamante ni xaatimaan nañu ko. Xam naa di nga ci ñëw, mais naka nga jàngatee sababu ndaw ñi ci dem ci ñàkkum jën ci waaxi Sénégal?
Waaw, moo tax damay eggali doog a dugg foofu. Maa wax ne état bi man dañuy waroon def cellule du nu nga xam crise, état de crise, taxaw def déclaration officielle à la télé, jël disposition yi. D'abord le contrôle. Mais xale yi fi ñu jaar? Mais Sénégal à 700 kilomètres de côte, fu ñuy jaar? On connaît les ports d'embarquement. Ñu renforcer la sécurité dans les ports d'embarquement, def le contrôle ak policiers ak ay gendarmes, ñu dem ci port yi pour mun a stopper d'abord vague bi dem. Pour man, li ñu war a ñu def mooy stopper la vague bi dem. Deuxième chose, pour ñëw si yow li nga wax nii, mais c'est un problème de confiance. Sénégal ñaari fi nekk léegi, ñaari Sénégal. Ñi ànd ak Macky Sall di nguuru, di noos, di jëriñu, yor ay milliards, yor ay 4x4, yor ay kër yu bëri moo fi nekk, ak ñi nga xamante ne nag ànduñu ak Macky Sall, sonn, lekkuñu, naanu, jànguñu, fajuwuñu, ñoo ñuy dem ci géej gi de. Gisoo kenn ku bokk fekk dem ci géej gi. Donc c'est un vrai problème de société bu ñu war a régler.
Mais est-ce que dafa war a nekk rek lu président Macky Sall war a régler? Opposition bi nga xam ne dañuy wax ne mën nañ joxe seen avis, proposer solution, ñu ci dégg bëriwul. Ñenn ñi def nañ le déplacement dans certaines zones. Mais am na ci ñoo xam ne
Ñun joxe nañu ñun on a fait un communiqué di ko naxarlu ba pare joxe ay solutions au niveau national.
Parce que loolu la ñuy reproché opposition bi.
Waaw, ba ñëw ba si
Boo waxee ñu ne opposition bi dañ koy tudd, parce que li ñuy tudd également di ŋaññi wala boog di interroger wu ci doxalinu njiitu réew mi dafa bari. Opposition bi dañu bokk ci politique bi, mais dañu leen di reprocher que souvent dañu yem ci ay communiqué rek ci yenn problème yi.
Waaw, dama mais madame Fatou Abdou Ndiaye, opposition
Duñu proposé.
Naqarlu.
li mu def kay mooy dénoncer, critiquer, proposer. En démocratie, le pouvoir implique la responsabilité. Moom Macky Sall mooy responsable.
C'est vrai. C'est vrai.
Moo war a produire politique. Moo ne am, moo waxoon ne am naa solution yi.
Tout à fait.
Moo ko waxoon di. Ana solution yi?
Mais li jaaxal ñëpp mooy dégguñu ko en fait.
Mais moo tax man dama ne loolu, dama ne man dama koy méttilu.
Mais comité directeur yi dajaloo yi peut-être wax bi au lieu de se limiter à un communiqué.
C'est-à-dire man xam nga lu métti. Non, sérieusement, xam nga lan la? Gis nga tey, kaay ma wax la rek. Ñun ñëpp ay njaboot lañ, ay borom kër lañ. Ñëpp am nañ ay mbokk yu ne bitim réew. Mbas mi, xaw ma mbënd mi, mbëkk mi, ku mu laal aussi directement, laal na la indirectement. Nañ ko jël suñu bopp rek. Nañ ko def suñu bopp. Man mu ma d'accord. Li am nii, ni mu méttee, ñu naan 480 morts. Ñoom déjà ñu ngi koy sofantal naan mu matul loolu. Da nga dégg def ko bali naan amul loolu. Ñoom, mais bu dee benn mort la, c'est critique. Mais président dafa woon génn, mas mi am lu wax, on est en guerre.
Waaw.
Dafa woon génn nekk suñ doom yi dem ci géej gi, on est en guerre. Day arrêté. Ba pare nag, mais ñu auditer aussi. Xam nga aussi souvent le problème que nous avons mooy dans ce pays, gis nga amul benn gouvernement bu naan bu mun a régler la question de l'emploi des jeunes à 100 %, mënul nekk. Koo ko wax dañuy wax lu neex. Mais xam nga lu am solo? Restaurer la confiance. Jeunes yi am confiance, am espoir.
État bi day def effort, ah, day indi DER, indi FNPJ, indi xaw ma ban programme, mais est-ce que am na efficacité? Est-ce que am na contrôle? Lañ koy dugal, fu ñu koy jox, nu ñu koy joxee? Est-ce que tu comprends li ma bëgg expliquer?
D'accord.
Ce qui fait que les jeunes se sentent délaissés. Pour accéder au fonds, il y a un problème. Boo amee aussi, boo bu ñu aussi financé aussi, il y a un problème d'encadrement. Ce qui fait que même boo ko joxee xaalis sax, du mun dem. Ma dégg aussi fi ma jeexalee, ñu naan xale yi li ñuy dajale di ko fayee gaal yi, suñ ci toogoon liggéey. Mais est-ce que xam nga li ñuy dajale, ñaar at lañ ko dajale? Mais ils font des épargnes sur des années. Moi, j'ai discuté avec des jeunes, liggéey naa ci, man dama si liggéey en 2006. Un dossier ak Nations Unies.
D'accord.
Xale yi, li ñuy dajale, dañ koy dajale sur 2, 3, 4 ans pour mën ko am. Et puis bu ñu ko dajale, dañuy dund dans des conditions très difficiles.
Très bien. Moutala, yow am na loo ci bëgg a sànni par rapport ak surtout li mu wax ak emploi des jeunes? Yàgg ngeen di manifester ci ay diplômés sans emploi wala ñu war a jël, jëluñu leen. Alors loolu yëpp, lan la leen di inspiré par rapport ak li ndaw ñi di dund ak mbëkk bi?
Lank daal, li mën a wax fi mu ne nii, frère, mooy gis nañ ñu Macky Fall Sall moo fi taxawoon promettre 5000 emplois, 500 000 emplois, moo fi taxawaatoon fii stade Alassane Djigo wax ne dinaa créer 1 million d'emplois. Boobu ba tey li ñu gis mooy dellu ginnaaw ci emploi yi. Encore une fois, ñi ngi bàyyiloo xel les jeunes yi nga xamante ni, comme ni ko sooy waxee, ñoom ñooy dajale seen xaalis pour jël mbëkk mi. Mais nag loolu, buñ ci defee taxaw seetlu leen rek la, désespoir la. Parce que dëkk bi amoo foo mën a yor sa xaalis dugal ko fa pour mu ñu jural la dara. Parce que leen rek moom moo fi mën a am: képp ku bokkul ci waa kër Macky Sall, képp koo xam ne àndoo ak Macky Sall, mënoo gis sa bopp ci régime bi wala ci nguur gi nga xamante ni nguur la boo xamante ni ku ci bokkul mënoo cee gis sa bopp.
Baal ma de, baal ma.
Ok.
Maanaam damay dolli. Bu ñu naan xale yi nañ dem ci mbay yi, mais mbay xanaa da ngay am suuf, suuf si ku ñu koy jox eggali.
Ok, encore une fois, secteur pêche bi dafa am 70 000 personnes yoo xam ne actif, ñoom ñoo ciy liggéey, wax nañ ko ci suñu communiqué. Am 600 000 personnes yoo xamante ni ñoom ñoo ciy taaba taaba. Ñooñu tey lañ sacrifié. Tey ñun ñu gis ni kat, gis nañ nit boo da nga daan yor sa 300 francs ba sa 200 francs, dem ci marché bi mën cee am sa ñaari jën. Tey boo yorul 1000 francs mënoo cee am ñaari jën. Loolu lan moo ko waral? Jaay gi nga xamante ni suñu njiit ñi jaay nañ ko ci lu ñu moom, ñu jox ko ñi nga xamante ni yaakaar nañ ñooñ ci gën a yey, muy européens yi. Ñuy bàyyi loo xam état bu Sénégal, lii nii alerte la boo xamante ni jeunes yi ñi ngi koy def, parce que nit ki nga xam dafa dajale xaalis, xam ni bu demee mën naa faatu, xam ni bu demee mën bakkanam mën na faa des, ngay seetaan ñu lay wax ne suba bu amaatoon ñu demaat. Ñi ngi santaat le khalife général des mourides bi nga xamante ni aujourd'hui def na ci déclaration boo xamante ni am na solo. Waaye li ñuy naqarlu mooy boobu ba tey gis nañ fi Charlie Hebdo am fi, Macky dem wane ay naqaram. Boobu ba tey gis nañ fi ay mbir xew fi, Macky génn daan ne nañ daal di wane ay naqaram wax ci. Waaye gis nañ des centaines de personnes dee ci mbëkk mi, amul lenn lu Macky Sall def lu tweet, def benn tweetam. Loolu mooy ñàkkal fayda ak ñàkkal respecté Sénégalais yi. Beneen bi ci toll, ñu bëgg a jël coronavirus bi pour bëgg a wone ni mooy li tax ndaw ñi jëlaat mbëkk mi. Xanaa ñoom dañoo xamul ne avant coronavirus bi la ndaw ñi tàmbalee jël mbëkk mi, wala dañ koy doog a seetlu. Kon ñi ngi wax ministre bi, loolu mu wax noonu du wax bu mu teg fenn, parce que nekkul coronavirus moo motiver ndaw ñi ba nu mën a jël mbëkk mi. Ñoo laan ko aussi di faire appel à toute la jeunesse consciente de ce pays, à toutes les personnes yi nga xamante ni ñoom ñoo nekk Sénégal. Ñi ngi waajal ay bis yoo xamante ni il faut éveil des consciences mën a am. Ñi ngi waajal ay ñaxtu yoo xamante ni ci bis yi di ñëw, parce que lii mënatuñoo seetaan. Saa su pétrole bi noonu lañ ko def, gaz bi noonu lañ ko def, mënatuñoo seetaan nag ñu toog, parce que waxuma politique.
Mais ñaxtu yooyu ngeen jot fi amal, daf ci bëri am yoo xamante ne mobilisation bi du demee noonu. Bëri na loo xamante ne Sénégalais yi duñu génn loolu également.
Mais da ngay fàttaliku ci jamono ji ñëwoon lànk bi ñu tëjee suñu yenn camarades yi ak bi ñu wax ci électricité yi, ñaata milliers de personnes ñoo ñu fekk si ñun ñoo lànk. Dama ne la Non, waaw, moom laa lay wax nii, moom laa lay wax nii, ñun ñoo lànk laa lay wax ci li mu mën a wax.
Des mouvements citoyens en général.
Manifestation yi fi mujj te ñu def ko, ñun rek ñoo fi réussir tegale cinq manifestation yoo xamante ni des milliers de Sénégalais ñoom ñoo ñu wuyu si. Te lii ñuy waajal nii, proximité yi ñuy waaj a def nii, dem waxtaanee pêcheurs yi, dem waxtaanee ñi nga xam ne li ëpp ñuy dem ci mbëkk mi, boo seetloo ay pêcheurs lañ, parce que ñoom la ñu jël ay accord teg ko ci seen kaw, wax ni leen ni kat tubaab bi moo war a napp ci sa géej, tubaab bi moo war a jàpp coof, tubaab bi moo war a jàpp sëdd, yow waroo jàpp lenn loo xamante ni lu am sens la. Ba tax tey gisatoo sa bopp ci sa géej. Jël nañ géej gi jox nañ ko Union européenne. Te ñàkk respect bi Macky Sall ñàkk respecté Sénégalais yi weesuwul bi nga xamante ni Sénégalais yu bari dee nañ, ay bakkan yu bari wadd nañ, te waxut. Jëlaat vol dem France, daal di dolliwaat beneen Accord boo xamante ni day gën a naxasal secteur bi nga xamante ni tey ñoo ëpp ci li ñuy jël gars yi. Kon nag on a en face de nous benn président boo xamante ni il ne respecte pas sa population. Respecté wul li, non, respecté wul li nga xamante ni moom mooy engagement yi mu jëloon. Parce que waxoon na fi dinaa créer 1 million d'emplois te defu ko. Te est-ce que du loolu tey bokkul ci li impacté ba xew-xew yi am mën a am tey?
Très bien, rapidement Moussa, xam naa am nga loo bëgg a sànni ci par rapport ak accord de pêche yi ñu xaatim foofee yes ak Union européenne. Ban jàngat nga ci am?
Xam nga, man damay boole accord de pêche, accord gazier pétrolier ak les baux sur le foncier yëpp ci même sac bi, mooy l'absence de transparence. Réew soo koy jiite da ngay leeral pour nit ñi la ñoo ko moom, mais wax leen lu leer. Mais gis nga licence de pêche, depuis 92 ba léegi day am ay coow. Chaque année nga dégg coow accord de pêche. Mais ba kañ? Ñi ñuy jiite Sénégal ñoo ko moom, mais dañoo xam ñoom ñu ne lii moo fi nekk, ni lañ ko joxee, kii lañ ko jox, mais ñëpp xam ko mu leer. Mais quand c'est nébuleux, quand c'est nébuleux, Am na lu ñuy nëbb ci ginnaaw.
ak coow li bari. Très bien.
Te ñuy nëbb yoo xam ne la corruption bi la ak détournement des deniers publics.
Très bien, ñu di la gërëm bu baax a baax, Moussa Taye. Ñuy fàttali ne conseiller en politique nga ci di xalif ci xalifa.